Ah, soo mi fula.
Ñu déglu waa ji.
Daal dafa am benn mbir bu ñu dal bu yéeme diggante fii Sénégal ak Dubaï, parce que dañuy yëngu ci wàllu transfert d'argent. Léegi am ci ay mbokk yoo xam ne dañ doon jëflante ak ñoom ci wàllu googu, maanaam ñooñu ay ndaw lañ sax yoo xam ne si ni ñaare dañ leen di yabal, ñoom ñi ngi Dubaï, bu ñu fay amee xaalis bu ñu war a joxe, ñoom dañ leen di oo ne leen dem leen barab sangam ngeen jël fa xaalis joxal ñu ko diw wala ngeen yóbbu ko barab sangam. Léegi yàgg nañ di def ak ñoom lu mel noonu ba barki démb ci guddi ci ngoon am ci koo xam ne ci kenn ci suñu boy yi ñu daan defal lu mel noonu, yónnee nañ ko xaalis ne ko jëlal xaalis bi nga joxal ñu ko diw. Ñu toog ay ñaari waxtu di ko woo di ko laaj ba xam jël na ko wala jël ko. Biñ ko jotee mu ne moom jëlagul xaalis bi, dafa xawoon jàpp waaye mi ngi dem jëli ko. Ñu ne ko demal balaa moo guddi parce que kiñ ko war a jox mi ngi taxaw. Ñu toogaat ab diir oo ko laaj ko ndax dem jëli nga ko wala jëloo ko, mu ne dafa génnoon waaye mi ngi ci yoon, bu demee bu yeggee dem jëli ko. Ci noonu ñu koy woo ñu koy woo ba finalement jotatuñ ko téléphone am fay. Ndekete boobu jël na xaalis bi ba ànd ak benn xaritam ba ñu fay seen ay téléphone nekk ci yeneen. Ci noonu ñuy woote di woote ba minuit ci guddi jot, jotuñu kenn. Ci boori fajar gi suñu xel ñaaw, ñu ne kon xam naa ñoom moom ñi ngi ci yeneen, parce que fi ñu xam fépp jaar nañ fa, waaye kuñ wax itam du xam, du am ci ñoom benn xibaar. Ci lañ ñu ne kon nañu xalaat ñoom nu ñu war a def, ndax ñaar lañ, kenn ki moom amul ay kayit te xaalis bi foofu tam ñoom mënuñu ko jariñoo, maanaam mënuñu ko wecc ko, xaalis bari na trop, mënuñu ko wecc ko foofu. Xaalis bi xaalisu Dubaay la, te xaalis Dubaay pour nga wecc ko rek li muy laaj lu yomb, ñoom mënuñu ko woon ca instant boobu. Léegi leen rek lañ man jéem a sànq xaalis bi, fexe jël xol ñëw Sénégal. Ñu ne kon nañ def déclaration ci police aéroport ba xam. Ci noonu lañ defee déclaration bi ci aéroport, ñu xamal nañu ne bu fekkente ne nii vol yi jógee Dubaay la ay 4h30 lay agsi fii ci ngoon, bu fekkee ñu ngi ci buñ ñëwee danañ leen téye. Ci noonu ñuy def ay gëstoo ko jokko yëpp ba boori ngoon ay 6 heures, 6 heures moins ci la vol yi agsi, parce que foofu am na vol yu fa jóge Émirat arabe bi dafay jóge, Éthiopie Airlines bi dafay jóge, Éthiopie bi lañ jël. Biñ jëlee Éthiopie bi daal di wàcc nañ aéroport ba wecce ko seen xaalis. Fekk na avant ñuy quitté Dubaï ci même guddi gi ñu leen di woo jotuñu leen. Ci xaalis bi ñi ngi ak xaalis bi jot nañ ci yónnee fii Sénégal pour ñu daggal leen fi billet, maanaam billet d'avion bi leen indi fii lañ ko daggaloo Sénégal. Dañoo yónnee xaalis ay 1 million 800 lañ yónnee dagg ci ñaari billet. Léegi ñu yónnee, ñu envoyé leen billet yi, ñuy jël avion bi. Bi ñuy ñëw itam am na luñ jot a yor ci xaalis, argent de poche bëriwut, waaye lu ëpp ci xaalis bi dañ ko fa bàyyoon parce que xaalis mënuñu koo génne. Léegi bi ñu ñëwee itam jot nañu génn aéroport bi ba wecc ko li woon ci seen poche leen li dollar. Fekk na itam am na suñu ay boy yu taxawoon ci bunt bi di leen bàyyi xel, xool ba xam danañ ñëw ci vol yi wala déet. Yàlla dogal boy bi taxawoon ci bunt bi itam taxutoon sax mu xàmmee leen, waaye dañ ko joxoon ay mandarga rek. Bi ñuy xool di xool di xool ba kenn ci ñoom agsi, mu ne ko c'est diw, mu ne ko non, daal di koy sànni. Fekk ne moom la effectivement, waaye daf ko ne non. Muy jël téléphone am kum oo ki mu doon liggéeyal fële ca Dubaay, ne ko diw dama gis fii ko xam ne xaw naa ko soupçonné de, yan mandarga nga mën a am ci moom yoo xam ne si ni danaa ko mën a gën a kii. Mu jox ko mandarga yi mu am ci moom yëpp, mu daal di koy xoolaat, daal di fekk ne boobu déplacé guñ, ñu ngi jël ay taxi ak yooyu, mu foto taxi bi ñu dugg, jël numéro taxi bi, dugg ci biir aéroport bi, jox ko policier.
Pareegul de.
Ñëpp koy xam nañ ko. Léegi kay damaa bëgg.
Waaw.
Fi ne moom Sénégal gi yëpp a ngi déglu. Ku am annonce boo bëgg a jàllale. Fii rek li ñëpp yi déglu.
Waaw, suite bi.
Sénégal gi yëpp a ngi déglu.
Ah, fàttali ni Ecobank ngi fi rek.
La banque panafricaine. Wàcc nañ aéroport.
Ak mieux.
Wàcc nañ aéroport. Ba jël taxi. Course poursuite.
Ñoo takk dere wala ñoom ak ki leen topp?
Am na policier bu ñu woo. Jël na taxi topp na leen. Dem nañ ba ca yoon ba di dàqante, yeneen policier yam ci topp ca dàqante ba.
90 millions mënuñu ko lekkee noonu.
Dafa bari de.
Non, c'est comme bi ma déggee ñu naan kër Farba Ngom dañ faa sàcc 900 xaw ma 890 millions.
C'est énorme.
Loolu fu nu ko di jàng-jàngee di ko yóbbu.
Toujours, c'est
Fay c'est-à-dire ñoo xamante ne jii dañu ko gëmloo sax. Ma yaakaar ne yab ñu la.
Ah Ndiaye, la nga war a doy.
Waaye 900 et quelques millions nu ko nit fu mu koy jaarale Day gàddu valise bi di dem.
Un milliard daanaka. Milliard.
Waaw, en tout cas man li ma li daal gëm naa ko mooy ne Ndiaye.
Quand même.
Man moom du ma ko tegg tant que du Farba Ngom moo ko weddil boppam.
Waaye non, loolu sax ñoom nen la du suñu xaalis, seen xaalis.
Ndiaye, yow mi ko gis loolu boo ko jaloon fii ci table bi day Ah, mosoo gis milliard.
Fu ma mos a gisee 90?
Man gis naa ko.
Damay laajte rek.
Man gis naa ko.
Nu mu tëddee benn yoon laa ko mos a gis, te ki ma gis mu def ko ci walis la ko def.
Mooy Macky Faye.
Mooy bi Macky Faye di ziar. Léegi imagine loolu fu ko nit di jaaralee di ko sàccee ci kër, di romb waa kër ga.
Di jangat-jangatee moom.
di ko def ci oto di Am na loo xamante ne ji.
Ndiaye, damaa ne bu ñu ko doon denc ci kër, dañ ko denc foo xam te ne waa kër ga duñ ko gis. Waa ji mën naa am ay complice ñu yenn ku nekk benn wëlis dem ak moom. Wëlis bu nekk 250 millions.
Ma ne waa ji la wax ne 60 000 lañ ko doon fay.
Waaw.
Bu ca yemoon.
Waaw.
Du gàddu ñeenti walis yi.
Dinaa dox ñaari mbir.
Quand même.
Nañ ñu wax li xew, mënuñu ko ñu wax ñu leneen. Mais xaalis lu toll ni 800 et quelques millions, nit gàddu ko ci jang ci jangtee, fu mu koy jaarale?
Na ko Farba Ngom leeral boobu la ñu ngi wax, moom tam mu ngi ne parti de.
Fu ñu jëm feneen?
Nañ na waaj ñëw.
Ay ca.
Léegi policier bi daal di génn ànd ak ñoom ci seen oto, ñu topp taxi bi. Biñ ko toppee, topp ko ba boori jam ñaajo, policier bi daal ne taximan bi.